Tubaab ya jiital leen ala zawaya ca nitu daara yi. Ay lu ma bëgg a wax talabati muy doomi soxna ya, tubaab ya dañoo jiital nag ña nga xam ne ay jaraaf lañu woon ak ay buur, ñooñu la tubaab ya jox kilifteef ca réew ma, waaye sañ-sañ ba ñu amoon amatuñ ko, waaye nag ñoo fa ëpp sañ-sañ nit ci daara ya ak doomi soxna ya. Jaryan mu di aw doxalin woo xam ne ngir daw rek dawale noona réew ma, noona la tubaab ya def ndeysaan, ñu dawale noona maamum ànd ak ñoom allah xaalibi adatihim, ci ñuy doxaleek noona ca mbir yi ëpp ca seeni aada. Waaye nag ala kulli alim fasaaroo ñoom chef de canton yooyu kat dañoo nekk tëhta ahkaamihim, ca suufu attey tubaab ya, da leen tubaab ya jox ay ndigal ñu di ko atte woo, ca loolu la ñuy atte woo de, xidmatan lahum, ndax dañ faa nekkoon rek di liggéeyal tubaab yi. Yaxifoona inda amrihim, ña ngay taxaw ñoom chef de canton yi nag te nekkoon buur yu jëkk ya ca ndigali tubaab ya, wa nahyihim, te it di bàyyi la leen tubaab ya tere. Baxda an kaanoo, ginnaaw ba ñu nekkee yetasarrafoona di jiima soppax ndiku nag fi anfusihim, ngir seen mbiri bopp, wa fi xayrihim, ak ca ñadut ñoom, kama asha na mu leen soobe. Dañoo bëggoon nag bi leen tubaab yi joxe ndigal ñu ilif, ña nga doon jéema soppaxndiku la leen tubaab yi digal muy maandu ga ñu war a def, jëf jël nax ñaq tedd, kenn ku ne di dunde saw ñaq. Doon nañu jéema soppaxndiku loola ndànk, bëgg doxalaat seen ak nguur ak bopp ca ñoom ak ci ñedut ñoom na mu leen soobe, bëgg nag di ko doxal ndànk, di ko nëbbu tubaab ya, bila man himaanihin, ci lu dul jenn tere joj aji tere dina leen ko tere, te loolee ñu doon jiimaat nag. Waaye subhaanal faa'ilu, maa ngi tudd sell ak sunu borom mi nga xam ne mooy aji jëf lima yashaa lu ko soob, bila munaasi in, te kenn du ci xëccoog moom cay jëfam, moom yàlla moo dogal nag mënatuñu ko ñoom jaraaf ya. Fa lamma yumkini li haulahi wuzarai, ba nga xamee ne ñoom chef de canton yooyu te nekkoon njaboot ak jaraaf ya ak buur ya, te ba ndigal yi jógee ca tubaab ya na kenn ku ne maandu, kenn ku ne di jëf jël di ñaq di tedd, waaye kenn dootul dunde alali daan jël. Ba tubaab ya tere loola, jiim nañ koo jëf ca suuf, waaye sottiwul. Ñoom jaraaf ya doon nañ jiima jëfaat seen aada ju jëkk ja, waaye sottiwul. Jiim nañoo rujooxu dellu ila adatihim, ci seen aada yu jëkk ya, al ula ja nga xam ne moom lañu jëkkoon daan def, xaabi atin tey aada ju bon, aada ju bon ñu nekk woon ko fa. Ba leen tubaab yi teree loola, jiim nañoo dellu ca loola, waaye sottiwul. Te it ñu daan ko jëfe nag maal muslimina, ànd ak jullit ya di leen ko def, min nax bi amwaalihim, ci daan giiroo seen alal. Walaw adaa doon leen te ne nangu jën daan an nangu alali jullit ya eggale woon na leen saalika loolee ilaa qatli bahdihim, ci rey ñenn ña sax. Ñawte foofu yépp ñoom buuri Jolof daan nañ ko def. Waaye nag bi ay loolati nasara, ci tere gi leen nasaraan yi tere jëf jooja lañ ko bàyyi nag. Waaye bañ ko bàyyee it saraxoo ña ngay tàmbali meneen pexe, yu salli toonahum, di xirtal nasaraan yi alihim, ci kaw jullit yi, ngir wor leen ker yi ak nooneel diggante nasaraan yi ak jullit yi. Ñoom jaraaf yi ña ngay pexewaat loola nag ngir rek Amaat ndigal ca tubaab yi ngir néewalaat doole jullit yi. Ñu ngay def ay pexe bi ma am kanawum ca mbooleem xeeti pexe ya leen jàppandi, minal makri ci ay pexe, wal makidati, minal makri ci ay wor, wal makidati ak i pexe, waaye taxut mu sotti. Waxaala aydan, ba tey ñu ngi lay wax leneen, tanbihun di la ca yee ca pexe yooye nga xam ne ñoom ancien jaraaf ya ak ancien buur ya te ñu def leen ay chef de canton yoo xam ne doole jañ amoon amatu ko, ña ngay def yeneen i pexe. Daqiiqun, ña ngi la ca yee nag pexe yu xóot ya ñuy def. Walam yakun qasdu haulahi alwuzara'i bi tasliiti dawlati, nekkul woon jubloog ñooñee nga xam ne ñooy jaraaf ya ci lu dul xertal nguur ak tubaab ya alal muslimiina ngir ñu faagaagal jullit yi. Jaraaf yi loolu lañ doon pexe, an yesta silohum, ngir bëgg rek tubaab yi faagaagal jullit yi, jeexal leen maratan benn yoon. Waaye li anahum, naka tubaab yi nag, lam yazaaloo mosuñoo deñ ñoom jaraaf ya taxta rihayatihim di jëfandikoo xalaati tubaab yi, te lu tubaab yi xalaat, xalaat yu ñor yu xóot la. Moo tax lu ko jaraaf yu jëkk yi ak ancien buure ji ma fexe ngir amaat ndigal faagaagal jullit yi ak jaambur yi ak niti kese ya, tubaab yi bañ nañu di leen jox seeni xalaat ñu di ko jëfe. Waaye teew rek ñoom ceddo yi ña ngay jéem a fexe, waaye pexe nag walaw àlla wàcci naxas an xasa da leen te ne jub seeni jubluwaay ak xar kanam ak pexe ya dañ koo nëbb, di laq di ceddow rooxale ga ñuy rooxale tubaab yi ak niti kese ya, dañ koo làq, waaye ña ngi koy fexe nag ngir bëgg amaat baat ba ñu amoon bu jëkk. Wa innama xasduhum, naka seeni jubluwaay ñoom ceddo yi, an yajidoo sabilan, mooy ñu amaat aw weneen yoon rek, ila axsi amwalihim, ngir nanguwaat alali jullit ya, alali jaambur ya. Wa rubama xaalo, bariyaana ceddo yay wax lahum tubaab ya, ah inna fulaanan, naka diw dey, yubqidukum, daf leen a bañ de yéen tubaab yi, dal di joxoñ benn kilifa ak diine ngir lu ruuxale kook tubaab yi, ne ko diw da leen a bañ de. Wa fulaanun, wa fulaanan, sëriñ diw tamit, yamtanihu an aadaa'i maxramikum, sëriñ diw day tere sax ña koy déglu ak ña muy lif, daf leen di tere ci ñu fay ay impôt. Loolu lépp ak ruuxale la de, waaye demewut noona. Ba tey ceddo yee ña ngay pexe naan wa fulaanan, sëriñ diw day, yataraqabu fitnatun, ma ngay waajal fitna de, ma ngay futlonteeg fitna ngir yéen de, jëmale ko ci yéen tubaab yi, moytu leen sëriñ diw. Min jihaati yii, ca ak wàllam day ma nga fay waaj ngir waajal fitna ju rëy joj dina ko jëmale ci yéen tubaab yi, moytu leen ko. Wa fulaanan, sëriñ diw day, yatasallahu, moom day daa ma ngay waajal ay ngànnaay de, aw yarkabu alxuyoola, ma ngay waajar war ay fas de ngir songu leen yéen tubaab yi, moytu leen sëriñ diw. Aw yusxi naasu, wala sëriñ diw day nit ñaa ngi koy déglu de, te lu mu wax moom rek la ñuy déglu, te ma ngay déglu, ma ngay wax, te it ña ngay déglu illaa kàllamihi ay waxam de, yéen tubaab yi moytu leen sëriñ diw. Aw kasiiru talabati, wala moytu leen sëriñ diw, ku bari taalibe la de, wal it bàyyi ak i way toppe. Aw talaamisatuhu, mbaa ñu naan sëriñ diw day ay taalibe moom Yuasimunahu ku ñu koy màggal lañu. Moytu leen ko, dina leen song yéen tubaab yi de, ndax taalibeem yi dañ koy màggal lool xaayatan taxsiimi dayob màggal. Bi aysu law azara ilal bahrin la qaaduuhu. Sëriñ diw moomu day nekk na koo xam ne ni ko taalibeem yi màggale, bu leen waxoon xuus leen ci géej gi sax, taalibeem yi nañ xuus ci géej gi de. Bu ngeen moytuwut yéen tubaab yi, sëriñ diw moomu di leen song de. Loolu la ceddo ya daan wax. Aw kasa wa kasa ak wax yu mel nii rek lañ daan tiitale tubaab yi ngir ruuxale leen ak nit yi daara yi ak doomi soxna ya.